Ils ont dit que il faut attaquer tous les activistes comme ça bu ngeen bëggee ñu continuer di leen financer quoi. Moo tax fu mu toll ne ñu raakaaju Tange Tandian nag. Man du ma ko tontu. Lan moo tax du ma ko tontu? Parce que man sama dàll wala samay ginnaaw kër sa moo gën Tange. Góor boo xam ne góor jigéen wala góor boo xamante da ngay juutu wala ñu lay juutal wala ngay juutalaate, góor boo xam da ngay xeesal, boobu góor man aw maag yow affaire quoi. Vraiment, góor boo xam da ngay dem ci ay États-Unis dafa sàcc ay or jigéen yoo xamante ni seen life yëpp dañ koo ñafe. Damal Sénégalais fekk leen États-Unis ci ay salon, ñu ngi ci fabrique yi, ñu ngi ci usines yi, ñu ngi ñafe comme pas possible, comprendre nga, ñafe seen life jënd seen or, yow nga ñëw sàcc ko quoi. Boobu góor Ousmane Ba du ko tontu nag aussi. Man sama niveau dépassé na niveau Tange Tandian. Tange turam sa mënu ko bind, donc bokkuñu ci ring bu ñuy boxé man ak moom quoi, comprendre. Je sais que man su ma defee sama investigation dana am ay information yu yéeme ci moom, parce que Tange mandi rek lay def, ñoom foo leen fekk naan sàngara, comprendre. Donc kooku man aw ma ak moom affaire quoi. Donc du julli, man damay julli quoi. Donc aw ma ak moom affaire quoi, comprendre. Man patron daam laa am ak affaire ak baayam Macky Sall laa am ak affaire. Léegi nag boo xoolee depuis may wax Seneweb du publier dara ci man, lépp lu jëm ci man, article bu ma bind wala buñ bind ci man, publier Seneweb du ko publier. Mais bu fekkee lu bon la, dañuy yàqamte jël ko publier ko quoi. Man ak Seneweb nag ak ñi ko moom dañoo am benn histoire bu yàgg, dañoo am problème quoi, surtout Daouda Mbaye. Daouda Mbaye, c'est vrai que Ousmane William Mbaye son petit frère, sama xarit la woon et tout ça, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais moom ñoom duñu ay nit quoi. C'est que ñoom li leen metti li ma wax ni seen yaay yi dañ doon togg ci ngente yi di sàcc yàpp bi du ko yóbbul seen doom yi ñu koy lekk quoi. Loolu ça les fait tellement mal ba dañuy riposter. Mais Daouda Mbaye, man bi ma nekkee États-Unis, on a eu des problèmes. Ñoom États-Unis lañ nekk quoi, Washington, Virginia ak tout ça. Jabaram kati moom na la jabaram kati ah kat moo ko doon gérer avant moom Daouda Mbaye da ko takk. Est-ce que Daouda Mbaye mën na jël loxom mu teg ko ci kaamin mu ne dafa trouver kati vierge, kati viergeul bi mu koy takk? Loolu tey boo bu ngeen ma bàyyiwul rek dinaa wax. Salam Fall, ah Rufisque bi nga dëkk, Goy Morit, dama nga laajte ma foofu, parce que man ba may fréquenté Goy Morit ak Arafat ak Marina ak Colobane ak këri kaw ak këri suuf, boobu aw ma sa 10 ans, 10 ans sax aw ma ko. Loolu lan Njaay du ma bàyyi ma fen. Loolu waaw, Colobane duñ ma bàyyi ma fen, xam nañ ma bu baax. Man je suis un pur sénégalais. Foo wax Sénégal tag naa fa sama tànk. Lu si bëri lu ma xam Sénégal ñamew moo ko wax, su ma ko waxee musiba am. Vous comprenez? Voilà. Maintenant parlons Dame. Moom dinaa ñëwaat ci moom. Loolu Dame du modèle, yow doo modèle, kenn nawloo wala Sénégal. Yow balaa ngay xam ne kenn nawloo wala Sénégal, Macky Sall perdre pouvoir bi. Te Macky Sall bu amul chance ak li nekk di xew biir gendarmerie en ce moment, li nekk di xew biir gendarmerie, nga xamante ne général bi dafa créer ay problème yu dul jeex biir gendarmerie, dina am problème bu mag bu am biir gendarmerie. Te Macky Sall bu amul chance, ñi koy assassiné ñu ngi biir palais, te ay gendarme la ñu doon yoo xam ñu ngi liggéey biir palais. Parce que dafa am ay nit yu bëri yoo xamante ne Macky Sall daf leen a toroxal quoi. Dafa am ay nit yu bëri yoo xam biir gendarmerie aussi daf leen a toroxal. Dinaa si ñëw quoi, problème mu Ngom bi dinaa si ñëw. Léegi parlons de Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi bande la. Gars yi ñu ngi ko xamee ci Fatoumata Ndiaye Endo. Ñu ko xam dëgg, Fatoumata Ndiaye Endo lañ koy woowee. Fatoumata Ndiaye Endo mu ngi juddoo Wakam, foofu la màggee, mais ay parents waa Fuuta lañ. Bi papam jëlee retraite, mu ànd ak njabootam ñibbi. Mais Fatoumata bëggul woon dem parce que boobu mu ngi jàng, mu ngi niveau CM2. Donc elle a resté avec ay mbokk, après ensuite ay voisins, parce que mënul nekk fenn, parce que fu mu dem dafay am problème ak nit ñi, parce que fille bi elle est très intelligente. Loolu moom dinañ ko may quoi, parce que loolu moom dëgg la. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampane sax la ñuy wax maintenant. Ñu ne d'après nos sources, ñu ne am na benn moment ci vie am da doon cagatu quoi. Mais ba léegi tamit Loolu c'est sa vie privée tamit. Moo xam moom moo xam lu tax mu koy def, mais li ñu mënul digérer moom mooy mu utiliser Sénégalais yi pour se faire de l'argent. Loolu moo ñu naqari ba bu ñu dugg ci ay mbiram. Dégg naa fen rek lay def. Benn instant mu jékki-jékki ne dafa am lu ko feeñu, que dafa am xam-xam, mu commencé seet ci ay petaaw. Bu muy seet, xam nga Sénégal nit ñi dañoo bëgg ay affaire seetlu yooyu quoi. Donc ñii di ñëw di ñëw, ñii di fay ay 500, ñii 1000 francs, ñii 2000, mu leen di seetal, di fen naan tane bi wasaanaak yooyu kenn xamul. Jamono boobu mu ngi dëkkoon ci benn quartier Wakam, quartier bi Wakam Mérina, côté marché bi nekk foofu noonu la dëkkoon. Ba benn moment mu tasante ak benn waay, waa ji takk ko yóbbu ko Pikine, muy sëy foofu. Foofu Pikine, ci sëy bi am na fa ñaari doom. Waa ji doolem bëriwul nag, mais Fatimata Ndiaye période boobu noonu mu commencé bëri client, commencé am xaalis. Moom moo jox waa ji, waa ji tabax kër gi quoi, defaraat ko ci suuf ak ci kaw, benn R+1 ci kaw. Foofu la Fatoumata Ndiaye doon liggéeyee. D'ailleurs ci biir seet bi noonu la ko Antoine Diome xamee. Antoine Diome, Antoine Félix Diome, suñu ministre, suñu actuel ministre de l'Intérieur, c'est un magistrat. Benn xaritam bu jigéen moo ko yóbbu foofu, parce que xarit bu jigéen bi dafa xam Fatoumata Ndiaye, xam Antoine. Donc ñu teg del Antoine pour Antoine dem foofu quoi. Antoine dem fa, noonu la ñu xamante. Donc ñoom ñaar c'est des vrais amis. Ci biir loolu muy jàppale aussi jakaram ak famille wu jakaram, muy def ay sacrifice et tout ça. Léegi aussi mu commencé dugg ci affaire visa, affaire wutalaate visa, muy wutal ay nit visa. Xam naa dafa amoon connexion visa, muy wutal ay nit visa. Ci biir loolu am ku ko jox 3 millions. Bi mu ko joxee 3 millions, femme bi lekk xaalisu waaj, munu ko wutal visa. Waa ji di ko wër, munu koo gis, mu porté ko plainte. Après ñu jàpp ko, buñ ko jàppee ñu tëj ko. Donc en réalité bu ngeen xoolee casier judiciaire am, tëdd na prison presque 2 ans. Ok, après ci loolu bi mu génnee mu tas, xajatul Pikine, mu dellu Wakam. Bi mu delloo Wakam, mu ngi dëkkaat ci benn immeuble. Immeuble bi ki ko moom Amar la sant. Ok, mu jël fa benn appartement bu am trois chambres, mu dëkk fa ak ay doomam. Ok, mais dafa yoral waa ji ay arriérés yu bari. D'ailleurs arriérés yooyu noonu, plainte bi ko waa ji def, publier naa ko sama mur Ousmane Ba. Bu ngeen xoolee ay presque ay 2 semaines ci ginnaaw, publier naa plainte bi ak procès verbal bi ak tout ça bi gendarme bi def et tout ça, ak photocopie carte d'identité ak lépp, histoire mi nu mu amee. Voilà, donc nous on avait affaire avec benn fille boo xamante ne li mu doon def xam na ko, comprendre nga. Mais li ma ci mettre rek mooy gars yi xam, gars yi ko xam, ñu ko xam depuis longtemps, lan moo tax waxuñu? Ñu bàyyi ba femme bi liggéey suñu kaw kër, ñaari oto, ay millions ak ay téléphone ak yeneen i bagage, ñuy doog a génn wax. Bu ngeen ñu teeloon wax kon lii yëpp du am, comprendre nga. Léegi bi ko waa ji génnee, mu jël ay bagage am dénk ko ay dëkkandoom, dénk ko ay dëkkandoom quoi. Ci la commencé nag dégg Baye Niass di wax affaire Fouta Tampi, Fouta Tampi, mu intégré wu mouvement boobu. Mais Pastef la intégré woon, Pastef bu Wakam. Mais Pastef bu Wakam musu fa am carte quoi, te gars yi dañoo xawoon méfiant ci moom parce que xam nañ ko quoi, ñoom ñu dëkk ak moom Wakam. Femme bi boo xoolee ni muy waxee, muy xulee bët yi, ni muy def loxo yi, Ak nu muy def gémmiñ bi ak nu muy dëgëree fit noonu, nga xam ne bande la, du reculer devant rien, amul lu muy tiit, amul lu muy ragal. Elle est comme ça, noonu la mel. Ci loolu jour mouvement, jour manifestation bu mag bi amoon Fuuta, bi Macky demee Fuuta, affaire Fuuta Tampi bi, jour boobu kër fi mu toog, café lu mu jëndee café amu ko, lu mu jëndee café amu ko. Donc pour leen wax, pour wax leen rek, yàggul dara quoi. Femme bi tamit noonu la mënee carte xaalis. Ñu ko xam dëgg nee nañ boo koy wër da ngay dem casino Almadies, nga dem casino di Cap-Vert, foofu nga koy fekk muy jouer, wala ci ay yenn appartement privé ak ay xaritam ñuy jouer. D'ailleurs femme bi day tux, du naan nag, mais day tux. Voilà. Donc boroomi fit la. Quand j'ai publié loolu ne femme bi dafay carte xaalis, t'as vu que yenn journalistes yi, ils ont pris ça si sama mère pour poser ko question boobu. Ci la mer jóg xëcc micro bi sànde ko dem. Mooy émission bi mu mujjee def ni. D'ailleurs, pour vous dire que journalistes yu bëri yoo xamante ne ay journalistes alimentaires lañ ñoom, wala sax duñu ay journalistes parce que demuñu ci benn école de journalisme, ñoo xamante ne dañuy bavarder ne rek, ay nit yu ratatate lañ quoi, amuñu benn formation. Ñooñu ak yenn journalistes yi, li leen metti dëggantaan njaay mooy ñun activistes yi wala ñun ñi nga xamante ñu ngi jéem a conscientiser yenn Sénégalais yi, dañoo nangu seen liggéey, te loolu ça les fait mal. Donc seen liggéey doxatul quoi. Donc c'est normal qu'ils nous attaquent et tout ça. Attaques yi man bañu ma ko def, parce que chaque jour ma attaqué fi ay nit, mais musuma attaqué koo xamante ni bokkul ci gouvernement bi. Man waa gouvernement bi laa amal problème, man ñoom ñoo ma intéressé. Fii ak respecté wuñ Sénégalais yi, du ma arrêté. Man dara du tax ma reculer. Engagement bi nii dama ko waat ci Alxuraan ne dara du tax ma reculer. Man sama yaay bu ma jur sax mënuma reculer loo ci combat bi nii, waxuma la ak doomu aadama. Donc du Dame Dieng wala ma Demba wala ma Samba mooy tax may reculer. Le combat day continuer force, te force Sonko dañ koy bàyyi. Man maa leen ko wax. Leeral may leen ma tuuti, seet leen rek, seet leen lay xew, du yàgg dara. Leeral day tëj, man maa leen ko wax, man du ma waxantu. Wóor na Alxuraan, billahi wal kitaab bi day tëj. Billahi, sama loxo ci Alxuraan, billahi wal kitaab bi, leeral day tëj, man maa leen ko wax. Loolu man rus naa ñëwaat fii te leeral tëjul. Leeral day tëj. Mu duma leen doo jox nag date exactement, mais man maa leen wax leeral day fermé force. Donc léegi Félix Antoine Diome moo ko logé nee fi mu dëkk, mu ngi dëkk cité Mbakoy Fay. Félix Antoine Diome moo ko logé foofu en temps kër biñ ko jox pare, parce que dafa am ay construction, loolu lañ ko wax. Léegi moom Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, li mu xamul mooy état bi noo xam état dafa jafe, ay bande lañ. État bi luñ bëggoon mooy noppiloo ko, te noppiloo nañ ko parce que jaratul dara, parce que kenn dootu ko déglu, parce que rey nañ ko ba mu dee. C'est vrai que jóg yuuxu fii Fouta Tampi, affaire yuuxu am ba am tur ba nit ñi ko yenn dof yi commencé ko gëm. Man sax gëmoon naa ko, donc ci dof yooyu laa bokkoon yi ko gëmoon. Mais lu dul dëgg du Yàlla, parce que Yàlla weer na ko bëccëg ndar kam. Maintenant ñoom loolu la ñu bëggoon. Donc amatul valeur. Donc femme bi mënatul sonal gouvernement, parce que bu ñëwaatee fee di wax ay Fouta Tampi, ay Fouta ne, kenn du ko déglu. Te léegi état bi yàqal na ko sympathie bi Sénégalais yi amoon ci moom, mu yàqamti jëndee ko ngorom. Léegi état bi soxlawtuñu ko quoi, te dootul am baat biir APR, parce que APR pour nga am fa baat, pour nga am fa doole, il faut nga am looy peser, de un, de deux, il faut nga am gàlla dëgg, parce que ñoom ñëpp ay vautour lañ. Donc femme bi pare na, te Félix Antoine Diome du yàgg dara dina ko abandonné, parce que Félix Antoine Diome noonu lay def. Félix Antoine Diome ngeen koy gisee mu tuuti noonu, jigéen rek, jigéen rek. Fii yu bëri Yoo xam man xam naa leen, ñu ngi France, moo leen wutal bourse yow bu leen France. Ki mu mujjee yow bu yàggul dara, 2 millions da ko wutal bourse, jëndal ko billet, boole ko ak benn waay bu nekk Paris pour mu loger ko, ba pare jox ko 2 millions cash. Loolu dossier spécial la, dinañ ci ñëw. Xam nga ñoom dañoo jël benn immeuble France, Paris, dañ fa jël benn immeuble quoi. Foofu la ñu loger seeni nit, étudiants yi ñu may bourse, yi nga xam ne ay doomu gendarme lañ, doomu généraux lañ, ay doomu ay ambassadeur, ay doomu ay marabout, ay doomu ay personnalité yu bëri yoo xam ne état bi ñoo leen yóbbu. C'est une benn forme de corruption bu ñu korom papa yi ñoo ñu yóbbu foofu. Dafa am fu ñu leen loger. Foofu ñu leen loger, ñaari Sénégalais lañ jox pour ñu gérer affaire boobu. Xam naa leen, dinaa publier seen tur, seen numéro téléphone ak ay conversation yu ñu am ak yenn nit yi quoi. Loolu militant APR rek lañ fay loger. Tey bu ñu xamaa ne Pastef nga bokk, nga nekk sénégalais, nekk étudiant biir France, nekk ci ay situation, amoo foo dëkk wala am ay problème, duñ la jàppale foofu. Képp ku bokkul APR du fa dëkk. Dinaa leen jox adresse su immeuble bi et tout ça, comprendre nga? Donc pour vous dire rek que Fatoumata Fouta Tampi, même téléphone bu mu yor ne nga xamante ne Samsung Fold la, presque mu ngi jar ay 1 500 000 wala 2 millions, ak iPhone 12 Pro Max bi mu yor noonu, Félix Antoine Diome moo ko jox. Parce que Félix Antoine Diome ngande carton la yor ci maalu otam boo xam lépp ay téléphone la, ay iPhone yu bees, ay Samsung yu bees yoo xam moom lay may bu demee seeti yenn marabu yi wala yenn nit wala yooyu la leen di may ak xaalis quoi. Noonu la mën a joxee xaalis nag, dafay joxe xaalis bu baax. Pour vous dire, garde corps Félix Antoine Diome bu dëkk Fatick, non, loolu du ma dugg sa fas, dama koy àndal ay problème, naa bàyyi foofu mu jàll. Damay bañ ñu licencié ko quoi, parce que xaalis yi mu mujjee yónnee, xaalis bi mu mujjee jox moom Félix Antoine Diome, ministre de l'Intérieur, xaalis bu mu mujjee jox Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, garde corps am bi dëkk Fatick mu la ko jox pour mu envoyé ko Wave. On a les capteurs d'écran, voilà. Après bu ñu koy dàq amul problème. Voilà, donc tey dama génnoon nii rek rapidement pour xamal leen ne que Ousmane Ba membre Pastef la léegi, que Ousmane Ba gooto parewul pour bàyyi Dame Dieng. Dama koy topp ba mu sës. Chaque semaine dinaa ko defal live, chaque semaine Dame Dieng naa ko te te loolu fii booba may dugg biir suuf la nag. Man du ma bàyyi, man du ma bàyyi quoi, man du ma kuy bàyyi. Man ku ma xam-xam ne lu ma dugg dama ciy dem ba mu ngeer, lu ma ci góobee ma gar ko ci. C'est normal nag ñuy jógal quoi, c'est normal ñuy jógal activiste. Gis naa leen def Guy Marius Sagna, mais Macky Sall bu amul distance, beneen marche dina am, beneen vague day am, beneen deuxième vague day am, te cette fois-ci benn marabu du la protéger. Man maa la ko wax. Jaa ngeen jëf, merci.